Ñu ne la sax bul déglu xale yi jàngi Arabie Saoudite, bul déglu naar yi, waaw, bul déglu ñiy jàngee ci naar yi. Te ka koy wax mu ngi topp naar, ka koy wax mu ngi topp Cheikh Tidiane mu nekk ci Algérie wala Maroc, ci kooku la tënku ci tarixam. Ne la yow bul déglu naaru Arabie Saoudi yi, parce que naaru Arabie Saoudi soo ko waxee dara ci diine danaa la ana preuve am ci alxuraan ak sunna. Loolu la lay wax, ana preuve bi ci alxuraan ak sunna. Te ñoom amuñu ay preuve ci alxuraan ak sunna. Baay Faal bii bañ a julli, bañ a woor, bu deewee dugg àjjana, ana preuve ci alxuraan ak sunna? Amu ko. Moo tax sëriñ bi nga xam ne moo jiite kuréel ga danaa la noo dégg-dégg la, baatin la, parce que amul preuve. Te jour bu waxee preuve rek day daanu. Léegi nag fu mu lay mën a tënkee mooy baatin la. Bu leen nangu loolu. Ab jullit bu la nit waxee aljanna wala wax la safara wala wax la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala wax la ci lenn, da nga ko naan waaw, lii ana preuve am ci alxuraan ak sunna.
Bismillahi walhamdulillah wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bi mooy suñu 83eelu dars ak ñett ci 100 xadis ngir mokkal. Ba tey, an Jabirin radiallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna bayna arrajuli wa bayna alshirki walkufri tarku lsalaati, rawahu Muslim. Ba tey muy xadisu Jaabir, jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ne: inna bayna arrajuli, li nga xam ne moom moo dox ci diggante kenn ci yéen, maanaam mu jublu ci jullit bi, li dox ci diggante waa ji, maanaam jullit bi, li dox ci diggante jullit bi, wa bayna shirki, ak bokkaale, wal kufri, ak kéeféer, maanaam li dox ci diggante waa ji nga xam ne jullit la, li dox ci digganteem ak bokkaale ak kéeféer, tarku salaati, moom mooy bàyyi julli. Allah, li nga xam ne moom moo dox ci diggante jullit bi ak bokkaale aku kéeféer, maanaam nekk yéeféer, weddi, génn ci lislaam, nee na tarku solaa moom mooy bàyyi julli. Loolu mooy suñ ne woon jullit baa ngi nii, bokkaalekat yeeg yéeféer yaa ngi nii, li dox ci seen diggante pour ñu mën leen a xàmmee moom mooy julli googa. Fekk waajaa ngi julli, day des nekk ab jullit, waaye su ci génnee dootuñu ko xàmmee ci ban ci gaayi la bokk. Allah, lii doon xadis boo xam ne bu rëy la lool ci buntub bàyyi julli ak di ko sàggani, ndax su demee ba wér ne li dox ci diggante jullit bi aku bokkaale wala aku kéeféer moom mooy bàyyi julli, su boobaa jullit bi yaakaar na war naa am taxawaay bu baax ci julli moomu ngir jox ko cër bi nga xamante ni moom la moom, daa di ko koy matal. Mu doon lu rëy lool, nga xam ne julli moom mooy ñaareelu ponk ci lislaam, wala ginnaaw bu nit ki nekkee jullit sax moom mooy première ngay wax. Su boobaa ginnaaw bu nit ki nekkee jullit moom ngay jiital. Mu doon lu rëy lool ci kanam Borom bi subhanahu wa taala, mu jox ñu ko, wutal ko ay waxtu, programme ko. Mu doon jaamu Yàlla boo xamante ni moom mooy yombalal nit ki ngir mu mën a am connexion buy dox ci diggante ma boroomam bu dul dagg. Looloo tax mu defal ñu ko lu toll ci juróom ci bés bi, ba pare ubbil la buntu ay naafila ngir nga gën a mën a dëgëral sa relation ak borom bi, ndax bépp benn taxawaay ci juróomi julli yooya danga cay am jokkoo booy jokkoo ak sa borom subhanahu wa taala. Danga koy fàttaliku, dangay toroxlu ci kanamam, danga koy jéggalu, dangay gën a am yëg-yëg ci moom. Boo ko defee fajar, def ko bëccëg, def ko waxtu sàngam ak sàngam, kooku du yomb fàtte borom subhanahu wa taala. Moo tax ku respecté waxtu julli yi, ku ko respecté, surtout di ko jullee ci jàkka, kooku du yomb mu dem ci yenn mbir yi, du yomb mu perte waxtu bu bari, du yomb mu nekk ku sàggan, déedéet, ndax kooku moo ngi am jokkoo bu mat sëkk ci diggante ak boromam subhanahu wa taala. Léegi nag toll nañ ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo sàgganee julli sàggan bu doy waar. Ñii dañu ko bàyyi complètement, loolu mën na leen a génnee ci lislaam. Ñeneen ñi bàyyi wuñu ko, waaye amuluñ ko heure, saa yuñ ko sentiree rek lañuy taxaw def ko, parfois ñu bàyyi ko. Ñeneen ci ñoom, ñoom duñ ko bàyyi, waaye dañ koy def En gros, dañuy julli en global, mën nañ boolente tisbaar ba gee, ñu wàccee guddi la ñuy boolente yëpp fay ko. La hawla wala quwwata illa billah. Doo yëg dëgg-dëgg cër bi borom bi subhanahu wa taala am ci jaamu Yàlla boobu noonu ak respect biñ ko ci war a jox, doo ko ci yëg. Am na keneen koo xamante ni moom nee na yooyu ma ngay respecté waxtu yi, waaye boo ko gisee mu taxaw di julli, sa yaram day daw, ndax la muy julli dafa suree lool ak li Yenent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. La muy julli moom am na kersa def ko ci kanam ki muy liggéeyal, waxuma nag ci kanam boroomam subhanahu wa taala. Julli boo xamante ni fola akub caaxaan. Benn bu nekk ci yii nii am na ay firnde yoo xam ne dafay wane doy waar ga ci nekk. Bu fekkee sàgganee waxtu bi, yaa ngi dégg ca surat Maryam bi borom bi subhanahu wa taala taggee ay jaamam, Adam, Nuux, Muusa, ñeneen ak ñeneen, tudd leen ba pare dafa ñëw ne: fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Nee na ginnaaw ñu baax ñooñu bi ñu fi jógee, dafa am ñeneen ñu ñëw remplacer leen, topp seen ginnaaw, maanaam wóotu leen. Waaye ñoom bokk na ci lañu def, dañoo sàggane julli. Lu leen ci yóbbu, dañoo topp banneexu bakkan ya ba tax ñu sàggane julli. Ñeneen ñooñu kat nañu moytu de, mbugal bu métti métti mën na leen a dal. Kon loolu Ibnu Kathir ba muy tafsir aaya bi def ne mooy ñi nga xam ne dañuy sàgganee waxtu yi, dañuy jël waxtu nangam yóbbu ko ba waxtu sàngam, tardel waxtu sàngam boole ko waxtu sàngam, ci loo xam ne ñàkk respecté julli moo leen ci yóbbu, waaye nekkul ngant boo xam ne lislaam daf koy nangu. Bu doon ngant la bu lislaam di nangu, kooku lislaam a ko nangu. Amma sàgganee ko, tayal, bàyyil ma xaar ba pare su ma wàccee def ko, la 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 la. Nit ki day am sawarte ci jàkkaarloo ak boroomam subhanahu wa taala, looloo tax du sàgganee boppam ci bunt yooyu. Keneen ki mooy ki nga xamante ni moom buy julli, ci biir julli bi day fo, doo jàpp sax ne ci jaamu Yàlla la nekk, doo jàpp ne kii dafa jàkkaarloo ak boroomam subhanahu wa taala. Ñooñ la borom bi di wax ne: fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim sahun. Mbugal ca biir safara moo ngi xaar jullikat yi. Yan jullikat yi nga xamante dañuy sàggane seen julli, dañ koy caaxaane. Wallahi léegi-léeg nga gis nit ku taxaw di julli, jël ay loxam di sànni gauche droite, munoo comparer kuy julli la wala ku julliwul la. Ay loxo ma ngay lang ci suuf, ay tànk ma ngi yëngu, ma ngay xool ci kaw di xool gauche di Allah Allah Allah. Balaa ngay gën a am jafe-jafe mu commencé sëgg ak siggi, comme si dafa jàkkaarloo koo xam ne dafa yàkkamtee jógee ci kanamam, alors que boroomam subhanahu wa taala moom la jàkkaarloo. Aka neexoon jullit bi di am yëg-yëg jamono bi muy taxaw di jàkkaarloo ak boroomam subhanahu wa taala. Idan jullit bi foofu lay bàyyi xel bu baax a baax.